Comme li ma wax léegi rek, dafa mel ne nekkul loo xam ne lu hasard la ci ñun, ndax ni mu ko junjee léegi mooy première convention bu ñu signé fii ci biir Sénégal ca université. Wax nañ leen sànq ne bokk nañ ci Cisco boo xam ne ay 300 et quelques universités monde islamique la, waaye loolu monde islamique la. Kon sunu réew ci Sénégal dafa mel ne côté kuy def université lu jëm ci diine wala lu ñuy tuddee jàngu arab, dafa mel ne dafa amoon fu mu lu mu firi woon, ba tax na boo ko lëkkalee ak benn université boo xam ne ci sunu réew la toll ne bu Thiès, kon lay tax nga def ko dafa mel ne kon même bu fekkente ne loo bëggoon la itam, bala nga koy mën a def da nga koy am fu muy mën a tegee. Loolu moo tax nag bi ñu gisee Thiès nekk ci digg Sénégal, mu mel ne loolu lépp sax xëy na dafa tombé. Thiès dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am lu bari lu mu làmboo ci xolu ci Sénégal, wante université tamit nekk loo xam ne ñun mësuñu, biñ koy sos dañ ko doon sos rek pour régler problème. Pour régler problème bi mooy di arabisants yi dañu daan seen bachelier yi ñu doon am yëpp dañ leen doon yóbbu, comme ni ma ko junjee léegi, ci biti réew. Te saa bu ñu demee, bu ñu ñëwee, léeg-léeg sax ñu am changé. Am na ci ñoo xam ne dañ leen doon yóbbu, am ñoo xam ne ñoo demal seen bopp. Bi ñu gisee ba noppi tamit dañ leen limité woon ci théologie rek. Am na foo xam ne dafa leen mooy lu jëm ci science wala lu jëm ci technologie wala lu jëm ci scientifique, amul dara loo xam ne daal nangu ñu ma jàngee ko ci dëkki pays arabe yi. Kon nag bu ñu demee ba loolu ñëw, ñu am foo xam ne ñu gis université bu mel ne bu Thiès, gis ki nga xam ne mooy kilifa fi nekk di ko ubbeeku, di ko xam ne xam na lu bari ci wàllu fu mën a jëmale dara kanam. Moo tax ñu am mbégte ci def ko fii tey, muy loo xam ne fii lañ ko njëkk a defee. Fii la mu nekk loo xam ne la loolu dañ lu ñu dana nekk lu ñu marqué bu baax ci wàllu sunu doxin, dana gën a encouragé, comme ni mu ko waxee léegi, yi nga xam ne yëpp ci ay filières yu bari yoo xam ne fas nañ ko yéene ànd ak ñoom, yi nga xam ne ñun am nañ ko am, ndax ñun fexe nañ ba def dindi barrière linguistique. Mën nañu jàng ci université boo xam ne lañ fay jàngale, ña fay jàngale mënuñu dégg, dégguñu arab. Mën nañu am ci université boo xam ne tamit ña fay jàngale xëy na beneen anglais la ñuy wax. Fop fu ñu dem ci université boo xam ne langue ba ñaari langue yooyu la, sunu bachelier yi fekk di jàng nañ seen am seen bac arabe ba pare, mais teewul fexe nañ ba dindil leen barrière linguistique boobu ba nga xam ne danañ mën a continuer. Kon dafa mel ne fii occasion la ci ñun ñu mën fi ubbee buntu, mën a fexe ba dugg ci université, ànd ak sunu réew, ànd ak li nga xam ne moom la ñuy defee jànge fii ci Sénégal.